Dikkati naa bokkul ci élection day, waaye def na ko ni guerru Allemagne ba. 24 heures yéen kaay xamal ma ne moom Bougane Gueye Dany yem na président Macky Sall day fu Hitler yemul woon juif ya. Bokkul, waaye nee na Benno Bokk Yaakaar du fi amee ndam. Ci talaata ji moom opposant bi, ay militant ak ña ko jege lool daal dinañuy wër département bu Pikine ak bu Guédiawaye ngir nag daal di déclencher benn attaque boo xam ne ay missile sol-sol la. Fas yéene nag gémmiñ ak nopp wax ak askan wi, xamal leen ne 10 raison ngi nii ngir ñu bañ a woteel président Macky Sall, rawatina ngir mu bañ a am majorité ci Assemblée nationale. L'exclusive yéene kaay na diggee bor la, la mu diggee woon def na ko. Moom Bougane Gueye Dany ma ngay campagnal opposition bi nag ngir ñu daal di am ndam, am cohabitation parlementaire seen diggante ak président Macky Sall ci Assemblée nationale. 24 heures yéene kaay xamal ma ne moom Bougane Gueye Dany nee na leen ñun ci boppam ñoo war a génn ci mbedd mi, sensibiliser askan bi, wax ak ñoom, xamal leen nag lan moo war a mën a tax ba duñ votel Benno Bokk Yaakaar ngoonuk élection ya. Te lii nag lii mën naa andil gàllankoor président Macky Sall ak coalition bu baax ci Assemblée nationale ci élection législative yi. Le mandat yéene kaay ne renfort bu rëy kay la Bougane Gueye Dany àndal ngir président Macky Sall coalition bi am defet ca ngoonuk élection ya. Le mandat ne ma sol na daal lam woon ay nitam. Moom Bougane Gueye Dany dara taxu koo jóg nag lu dul Benno Bokk Yaakaar daal di nërmeelu ci les élection. Tribune yéene kaay daal di may xamal ne bés bu njëkk la de, ndax des nay fan ci wàllu campagne Bougane bi. Bés bu njëkk ba ni ki démb réussite dëgg la am. Fëgg nay buntu, dem na ciy buntu kër. Sabab gi daal mooy ndam li daal, ndam li daal di majorité Benno Bokk Yaakaar bu mu ko am ci Assemblée nationale. Opposition na jël ndam la. 24 heures yéene kaay jox kàddu Mamadou Lamine Diallo, mu mel ni ku naan man dafa war nag ndax ressources naturelles yëpp daal dinañ leen di piéger ci Assemblée nationale. Tribune yéene kaay daal di may xamal ne maa ni la 14eelu législature bii, bu ci opposition bi amul ndam du baax ci Assemblée nationale, ndax président Macky Sall nag ma ngay waajal yenn ak togg. Te nag ña nga xam ne ñooy député yi la leen di xaar ci Assemblée nationale. Tribune yéene kaay ne ma bokk na ci nag daal di baal Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall ngir ñu mën a bokkaat ci élection. Président Macky Sall nag ànd na ci boobule dogal te dina wotelul ay député ngir ñaar ñoo ñee mën a bokkaat ci élection. Parité bi it mi ngi ci danger. Tribune yéene kaay ne ma bu président Macky Sall amee majorité, parité bi dina am danger ci Assemblée nationale. Wàllum ngóor jigéen moom mooy xeex wu njëkk ba, te dafa mel ni waa Benno Bokk Yaakaar nag soobuwun ci bu baax. Source a daal di jox kàddu Barthélémy Dias, mu xam le ni ku woteel Benno Bokk Yaakaar daal jàppal ni yaa ngi woteel borom ñaari tur yi. L'Observateur ne Thierno Alassane Sall day ma ngay tiiree bal yi fu ne mu jëm nag ci waa Benno Bokk Yaakaar ak ña mu bokkal campagne bi. Tribune yéene kaay jox kàddu Thierno Bocoum, mu xam le ni la ñu war dëgg-dëgg mooy xool dérive yi Benno Bokk Yaakaar yi. Bu ñu ko deful nag fanu jëmee réew mi amul baag. Le vrai journal ne ma ni la juróom-ñaari tête de liste yaa ngi nii, lan la ku nekk mënee moroomam. Moom Amidou Thiaw, président bu parti MPR, jiite it coalition les serviteurs MPR, daal di xam le ni moom président Macky Sall day ak i gaayam ña ngay daw nag diwaanu Casamance ak la ko wër di leen séddale nag ay maletu xaalis. Waxtu woowu nga xam ni Casamance daanaka président Macky Sall jaglee leelu leen dara. Amadou Thiaw ne amul tali yu baax, ndox ma ñëwul anam wa gën, am nay dëkk dëkkaan yu nekk foofee yoo xam ni sàmm yaa ngi fay dund ak ay jafe-jafe, faju fa moom daanaka doom bu góor la. Dañoo dem foofu ba askan wi di cotiser ngir mën a fay ay infirmier yoo xam nekk sage-femme ñooy nekk ci seen poste ya. Lompañ la ñu def foofee ba maar day taali. Amidou ne tey jii ñu bëgg ñëw di séddale xaalis. Sud Quotidien ne loo ci mënti dégg gaa yaa ngay campagne de, 10 fan moo leen dese ngir ñu soobu ci bu baax a baax a baax. Direct News ne loo ci mënti dégg it Ousmane Sonko mooy el phénomène, icône la boo xam ne juddu na, am na charisme, am na courage, am na engagement politique. Ousmane Sonko nag nekk ci tànku maître Abdoulaye Wade. Babacar Justin Ndiaye ne boo ko attaqué moom mooy dem ca kaw, bu la attaqué it mooy nekk ca kanam jiitu la. L'Enquête Quotidien ne loo ci mënti dégg booba régime bi ci boppam ña ngay daal di wane nag la ñu jëfal Sénégalais yi gannaaw attaque yi nga xam ni bari na lool ci opposition bi. Ñu ne diggante 2014 ak 2019 lu toll ci 500 ciy xëy daal dinañ koy taxawal ay réseau yoo xam ne ci wàllu tali la, lu toll ci 32 ci kilomètre ñu def ko ci 2011, yokku nañ ko ci boo ko multiplier par juróom benn mu toll ci 190 kilomètres yoo xam ni am na 2021. Amadou Xot na yemuñu fa de, ndax nag ki la jox ndékki bu la diggee añ nga war koo gëm. Ñoo ngi ñëw ak gaz beeg pétrole bi. Dakar Times day loo ci manti dégg président Macky Sall Covid jaar na fi, guerre bu Russie ak yeneen jaar na fi, waaye daal koomu réewum Sénégal ma nga ni cëkk taxaw rek. Le Soleil yéene kaay na 200 ci lampadaire daañu leen taxawal ci commune bu ci nekk ci programme boo xam ne leeral réew mi la. Réew mi quotidien daal di xam le ni police day daal dinay am ay chamboulement yu méttee métti. Source aanima wax ci faatu François Mancabou bi day lu jaadu la. Yéene kaay bi daal di may xamal ni ëllëg mooy bésub dëgg gi, ndax nag médecin légiste gannaaw ba ñu xamee la waral faatu François gii daal dinañ koy wax procureur, waaye daal di koy wax ay jege ñaaleem. Yéene kaay bi ne ma l'enquête bi day tàmbali na, déglu nan nag waa force spéciale yi nga xam ne ñoo nekk ndoo woon ak François ca cellule ba. Daanaka wax ji genn la ci comportement François, waaye itam naka la takk der yi doxalee gannaaw bi nga xam ne François moomee ma ngay mbëkk gri commissariat bi. Le Quotidien ne ma boo moytul day ci daara yu kawe ci réewum Sénégal ci année blanche la ñu daal di jëm, ndax nag cours yëpp dakkal nañ leen ci daara yu kawe yi gannaaw ay fitna yoo xam ne daal Nañ ko fiy nemmeeku. Moom ministre bi daal dinay xam ne ni fii ak 23 fan ci weer wi na université yëpp daal di tëj. Libération yéene kaay ne ma ñaar dossier ngi nii de. Juge bi daal dinay dàqee Sedima ci terrain boo xam ne bu jàmbur la ñu foqati woon ko ci borom ci kër njaw, ci 3 hectare la daal di toll. Xamle na it ci kopparu Sedima nañ fa yàq bépp bâtiment boo xam ne defaroon nañ ko, waaye itam mur de clôture ba ñu daal di koy daaneel. Libération ne ma beneen a ngi nii de, dara doxatul ci seen o. L'Observateur ne ma tës baa ngi tey ci xale yi ak drogue bu yees boo xam ni moom la ñuy jël, drogue boo xam ne daanaka ay comprimé lay daal di nirool, di leen tàqaleeg seeni sago, di leen jeexal lool. Médecin yi ne drogue ba moo leen di jural tey ay insuffisance rénale, ay jafe-jafe ci wàllu bopp, ñuy dem bay xaru. Fajkat yi ne ku ci nekk na yër sax doom ndax jëfandikoowu ko, ndax drogue boobee ni comprimé la mel te mi ngi saax-saaxee sunu ndaw, di leen caxat-caxatee ba di leen ci faat. Ak lu mën a am, mbokk yi yendo.